Last on the beat.
Waaw. Lamin Lamin Dia dafay duma teranga. Waaw. Baay mi lay joom mi. Waaw. Baay mama conga. Waaw. Musa Musa conga. Waaw. Alpha Alpha waaw. Coupe Mama Ngom Coupe waaw. Ibrahima Fatiga. Waaw. Modou Modou mi. Waaw. Balla Balla mi. Tidiane Tidiane mi. Waaw. Kotsa Kotsa mi. Waaw. Kotsa Kotsa mi. Waaw. Forage Forage mi. Waaw. Forage mi. Waaw. Dafay doo teranga. Waaw.
Salaamaaleykum mbokki internet yi, ñoo fi ñëwoon tey seet si benn équipe bu ñuy wax FC Foras, fas yéene seq ak ay laaj ki nga xam ne mooy seen coach bi, mi ngi tudd Tafa. Tafa, yow waa Siractu ñoo la seet woon tey pour laaj la nan ngay pare final bi nga xam ne mi ngi dox sa digganteeg FC Teranga.
Waaw, salaamaaleykum mbooloo, maa ngi ziar ñëpp, di leen nuyu, di leen ziaraat bu baax, di rafetlu tamit seen teewaay waa Siractu bu baax a baax. Seen liggéey rafet na, yal na seen bi gën a avancé, lépp loolu leen ci bëgg Yàlla yombal ko, ngeen dem ba nit ñi nekk extérieur yëpp di leen di suivre. Waaw, ngeen dem ba génn fii nii teen di continuer seen i projet. Waaw, di wax rek comme final bi ni nga koy waajalee mooy gën a góorgóorlu rek, nekk si entraînement yi, waaw, nekkaat ci yoon wi, jéem a góorgóorlu, xool li nga xam ne moo ñuy yàqal ñu dégager ko, li nga xam ne moo ñuy avancé loolu ñu nee si loolu kese la. Waaw, man li ma yaakaar mooy li ma doon gérer rek. Waaw, sama tactique bi ma doon gérer rek, parce que sama joueurs yi ñii nee si banc beeg ñii nee si terrain bi ñëpp wóolu naa leen, staff bi tamit wóolu naa leen. Kon man yor naa loo xam ne mën naa dóor Teranga, ku dóor Teranga sax mën na laa dóor. Sport la nag. Waaw, match moom leneen saa yi nga moom ko sax ñëw réer, mais nag ñu ngi ñaan Yàlla yal na buñ ci jëlee gàcc, yal na nekk ndam lu sedd guy si ñun, yomb lool nag. Waaw, parce que ñu bëri ñu ngi ñuy séntu fenn fi ñuy séntu nag, yal na bu na fa fekk quoi. Ñu góorgóorluwaat rek, yokk jom jeeg fulla ji, dëggal suñu bopp, loolu kese la, bu jeexee jeex na.
Waaw, di beneen question mooy comme wàllu entraînement bi, gis ni gars yi ñu ngi fii si ginnaaw di entraîner. Yow mbaa am nga yaakaar si ñi nga xam ne gars yi ñu ngi koy entraîner jour match bu ñu ko defee incha allah?
Waaw, maa ngi am yaakaar bu baax a baax a baax, parce que man li ñuy wax xam naa samay nit. Guddeeg bëccëg maa ngi ñoom ñoo fi bokk ne, amul benn jour ba ma fi raté. Bin ma folee coach bi ba léegi maa ngi ñoom fi bokk ne. Kenn ki ne loo capable xam naa ko, loo mën xam naa ko, loo mënul xam naa ko. Kon ka ma si teg ci terrain bi tamit xam naa li tax ma teg la, ka ma teg ci banc bi tamit xam naa li tax ma teg la ci banc bi. Waaw, parce que man ñii di entraînement nii rek, ñi toog ci bitti rek, gëm naa ne ba ma leen tegoon mën nañ maa andil coupe bi, waxuma laa ñi ma teg ci terrain bi. Parce que Forage moom tur wi rek tur rëy la quoi, football Forage yombul tamit. Waaw, du ngay ñëw ren rek football Forage. Waaw, parce que instant bi ay grands joueurs fi ne, ay ndaanaan ñoo fi ne. Pour nga am fi sa poste moom day xaw a métti quoi, parce que li ñëpp bëgg moom mënul yomb, loolu la demee quoi. Waaw, loolu tamit pare nañ ci, parce que instant bi toll nii lépp loo xam ne rek luy maye ndam la ña ngi ci, lépp ña ngi ci ah, parce que instant bi nii yaakaar naa fi ñu toll nii ku pare wutoon mënutoo pare. Li ñu fiy def nii yëpp dañuy maintien rek, mais yaakaar naa pare neen bu yàgg. Ñi ñaan nag jour bi Yàlla buñ ci jëlee gàcce quoi, parce que mobilisation bi moom na seen xol sedd, dinaa ko dóor ci match bi, dinaa ko dóor ci mobilisation bi, parce que FC Forage moo xewli. Waaw, li ñuy wax nag 2017 ni nga gëjoon a yegg si fii, ren Yàlla suturaal na ñu yegg si nin fii. Kon xam ne ñun bés bi duñ ko foyee, parce que géneen final xam nañ lu muy saf ci Forage, génn final, génn demi final. Kon Forage bu yemee final jëlut coupe it, loolu defel la ci moom, parce que xam na lay final di saf. Ñu ñaan Yàlla nag trophée bi yal na ne suñ trophée. Waaw, 2021 bi yal na nekk suñ 2021. Di woo supporters yëpp, yu góor yeeg yu jigéen yi, ñi nekk bitim réew ak ñi ne Dakar, ñi ne Seedo yëpp. Affaire bi amul ay xurwa ak sëng ga, loolu ay wax la rek, ñoom ñoo ko gëm, ñun gëmun yooyu. Ay xurwa mooy football ak sëng ga mooy football, gëmun yooyu. Ñun Seedo ñooy football, ñunu neen la. Waaw, que le meilleur gagne, ñu ngi ko joué ci fair play, ndànk-ndànk, ñun ñoom ñoo bokk. Match bu jeexee ñooy bokk nee guddeeg bëccëg. Kon jaru ñuy reylante, jaru ñuy ñaawoo, ñun booloo ñu xam ne sport la. Terrain moom buñ fa duggee terrain la, kenn ka ne lu mu laaj da nga koy joxe, muy man muy ñoom. Mais nag bu jeexee jeex na. Ñuy wax mobilisation bi, di wax supporters yi tamit ñu ñëw comme ñun daan ñëwee, taxawuñu kon ñun daan taxawee ci kanam, ñoom ñuy yëngal ci ginnaaw, ñun ñuy yëngal ci biit. Waaw, buñ paree nag ñu bokk ndey ak bay kaf foore, que le meilleur gagne quoi, ñu def ko ci fair play rek. Oui, li loolu yëpp ñu ngi ciy liggéey, ñu ngi ciy liggéey bu baax, parce que li nga wax rek, match boobu match derby la, mënut yomb, ku la ko yombalal moo la ko xañ, parce que du la première fois ñuy tase. Ren rek ñoo bokkoon poule, ci Yàlla def na suñ poule moo génn, ñoo taseyaat final. Ci ren benn tasee tamit ñoom gis nañ loo xam ne yaakaaruñ ko woon. Nawetaan la, chaque jour équipe moom li may wax, boo yàggee taseeg moom chaque jour mu di la gagné, war ngaa jël ci moom leçon lan la lay gagné quoi. Ci ñun ñu ngi ci loolu chaque jour, ñu ngi koy xool, ñu ngi xool ban tactique nii ni joué ak lan moo xam ne ban jeu mooy avancé ba mën koo dóor. Dóor Teraanga nag yombul, dóor Teraanga yombul, képp ku la ko yombalal tamit moo la xañ match bi. Teraanga boo ko bëggee dóor day tax da ngay gën a paree, bëgg koo dóor moom foog nga paree paree pare. Ñun si boppam xam nañ loolu, mais nag yal na nu Yàlla defal ndam, parce que lii di dóor Teraanga yëpp mu ngi si ñun. Fekkee défense bi la assuré na, milieu terrain bi assuré na, kaw gi tamit gars yi ñooy nee fii di wax, mais ñunu neen xamante neen suñu biit. Ci 11 11 la, buñ duggee si terrain bi ñoo bokk ndey ak bay, mais buñ duggee si terrain bi moom bal bi moo nu boole. Waaw, dañuy wane ni bal bi moo nu boole carrément, lu mu laaj dañ koy def. Su match bi jeexee jeex na. Mais nag ren moom incha allah si kattanu Yàlla France dóor Forage moom day dañ incha allah, ci match bi lay dañee si kattanu Yàlla. Loolu ñun gëm ci, loolu ñun bëgg tamit.
Capitaine, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi ziar, di la ziar wér kay.
Yaa ngi si jàmm bu baax.
Waaye sant alhamdulilah.
SERactu ñoom ñoo la seet si woon. Bëggoon am ak yow quelques laaj. Waaw, di laaj aussi nan ngeen di pare li nga xam ne mooy final bi dox seen diggante ak FC Teranga.
Oui, salaamaaleykum waa Seedo Actu, maa ngi nuyu di leen ziar, di rafetlu sees bi ngeen di sees si tey. Mooy seen liggéey rafet na quoi, vraiment. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla dimbale leen, xam nga li ngeen def am na solo quoi, waa dëkk bi yëpp teg seen bët. Waaw, question bi nga ma laaj naa sawar a tontu quoi. Oui, FC Teranga ku ko dégg nga xam ne équipe bu mag la. Waaw, équipe bu mag la te yàgg nañoo daje. Waaw, j'espère que xamante nañ quoi. Waaw, muy équipe boo xam ne moom vraiment moo def loo xam ne kenn defu ko. Waaw, bi tournoi bi commencé ba léegi kenn defu ko quoi. Mais nag mi ngi daje tamit équipe boo xam ne tamit équipe bu mag la, muy FC Forage. Waaw, fekk daje woon nañ 2017, am nu mu demee. Waaw, mu doo ñu 2-1, mu nekkoon final bu neex. Yàlla indi naa ñun tamit ñu dajaat 2021 bii nii. Waaw, léegi nag ñun moom ñu ngi ci suñuy entraînement. Waaw, boo xoolee coach bi mi ngi entraîné booy vraiment booy lu leen gisee nii am nañ gëm-gëm mi buñ jàppee Teranga dinañ ko dóor, te loolu sax mooy am incha allah. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam, xam nga, contre Teranga 2021 bi incha allah. Vraiment gëm nañ ko. Wax na nag ñun moom ñu ngi suñuy entraînement. Waaw, ñu ngi suñuy entraînement te gëm nañ ni xam nga Teranga dañ koy dóor incha allah.
Du yomb nag, match la quoi, match bu métti la, parce que xamante nañ bu baax a baax. Waaw, waaye ñu ñaan Yàlla, Yàlla, Yàlla may ñu ndam ci match boobu, incha Allah.
Di laaj ndax pare ngeen si côté entraînement bi, si côté physique bi, lépp daal.
Vraiment ci côté physique bi pare nan, xam nga, ci côté yëpp daal. Waaw, Teranga moom booy football moom da ngay pare ci côté lépp, côté physique bi, côté mobilisation bi, xam nga. Teranga la quoi, Teranga la, muy Teranga muy benn équipe tamit, mais Teranga dafa nekk équipe bu mag, équipe bu ñuy sóoraale la. Waaw, fekkee dëgg rek moo tax moom équipe bu ñuy sóoraale la. Waaw, te door ko yombul. Waaw, mais danañ def le tout, incha Allah, ah, jour ba incha Allah ñu door ko incha Allah. Waaw, vraiment maa ngi nuyu au passage nag FC Teranga yëpp, maa ngi di ziare ñoom ñëpp, leen ndokkeel. Waaw, que le meilleur gagne quoi, fair play rek. Waaw, fair play la quoi, ñu xam ne Seedo mooy gagné, xam nga lii kaf fooree la, xam nga, que le meilleur gagne quoi.
Oui, di bëggee ñëpp, di siyaare ñëpp, di siyaare seen site beeg. Waaw, équipe yi toog ak yëpp ni jongante la woon, ñu jongante 10 équipe li woon, dem nañ ba des deux. Kon loolu ñu koy sant Yàlla. Ñëw final nag bon yombul, ñëw final yombul. Kon buñ fi ñëwee dañuy sant Yàlla ne Yàlla moo nu ci jàppale rek. Oui, noonu la fa demee. Waaw, di waaj match bu baax a baax nag. Waaw, di ko waaj ak suñ staff, suñ joueurs yeeg yëpp, xam rek. Ñaan Yàlla, Yàlla nu si Yàlla yóbbu ak jàmm, te bu nu si Yàlla yóbbu ak jàmm, Yàlla may nu jël ko ci, waaw, mu sedd guy ci biir marché bi quoi. Loolu daal li nga xam ne loolu li ñu ñaan Yàlla quoi. Waaw, li nga wax dëgg la. Ñun ak Teranga yàgg na laale, yàgg na laale, te 2017 leen gëj la gëj a yéeg suñ kaw. 2017 ba léegi nag boo xoolee changement mi ngi am. Waaw, ci wàllu football mi boo xoolee dañuy football ba ci match bi jeex, occasion yeeg yëpp. Bon, dëgg la, match bi passé France am na occasion, waaye ñun ak ñoom daal léegi may wax naan léegi ñemee neen ko ñemee goo xam ne ñun ak moom daal du yomb daal. Waaw, gars yi nag bon ñoo koy jàppee match bu rëy, waaye ñun moom comme match phase de poule yi rek leen ko jàppee quoi. Oui, noonu la fa demee, match bi moom métteetul quoi. Ñaan Yàlla rek yal na si Yàlla yóbbu ak jàmm quoi.